Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner, boo noppee ñu teg ci cloche.
HDP et Religion.
Wax nañ ni Musaa ayibalee Xudar ci xotti gim xotti gaal gi ak rey gim rey ngóor si ak defaraat bim defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool, def ko ngir Yàlla képp. Bi ko ci Musaa ayibalee, Xudar daf ko wax ne ko: yow Musaa, ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi, te yow danga fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ca géej ga nga doon gone gu tuuti, doon ko doyadi, Yàlla wattu la. Xanaa xamoon ne Yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp? Xanaa dangaa fàtte loola? Ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul Yàlla, te yow fàtte nga sa bopp ni reyoon nga ab xibti yu ci lu dul ndigal. Ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi, te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suaybu ya seenu jur, te booba Yàlla képp taxoon nga di ko def. Wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def. Kon xale boobu loolu yi la ci Yàlla namu ba tax mu joxe ndigal ñu rey ko ngir wecceel ko ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni Yàlla di leen ko wóotale xale bu jigéen bu gëm Yàlla boo xam ne dem na ba jamonoonteeg Yunus Ibnu Matta, yonent bi ñuy wax Yunus Ibnu Matta, ab yonent denc ko, mu am ak moom doom, doom jañ am di ab yonent, Yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bari ci ay doomu aadama. Daldi ni ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom, ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk bi. Wax nañ ni benn kenn ki mi ngi tudd Asram, kenn ki tudd Sarim. Mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal. Wuute nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd Ibnu Jubayr wax nañ ne ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar Ibnu Muhammad wax ni alluway or moom lañ leen fa dencal. Alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim, ajaban liman yuminu bil xadari kayfa ya Xasan. Mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub Yàlla nan lay jàqe, yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi Yàlla warlu nan lay sonne, yéemu nanu ci ku wóolu ni dee ngi ñëw nan lay bége, yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ni des na ko regle ëllëg nan lay dajale, yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy walbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. Wax nañ ni baat yi lañ ci bind, daal di koy daane laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
HDP et religion.
Wax nañ ni seen turu ba seen baay mi ngi tuddoon Kaasix, dafa doonoon ko baax, di ko sell, di ko am kóolute. Ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. Wax nañ ne biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi, mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen denc tef boobu. Wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. Jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir Mu wax ne Yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax, dana ci wattu doomam ak doomi doomam, wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër. Jamono bu ne ñu nekk ci wattu Yàlla ak suturas Yàlla ci sababu nit ku baax kooku. Kon jenn jamono ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg, ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen Yàlla wattu wattu googu. Jël nañ ci Saïd Ibnu Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom, danaa dolli samay julli ngir yow ndax Yàlla wattul ma la. Daal di jàng aaya boobu, wa kaana abuhuma saalihan. Jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi, alawiye yi, ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haruna Rashid, te booba Haruna daf ko tëkku ba bëgg koo rey. Bi mu ñëwee Haruna teral ko dal di koy bàyyi mu dem. Bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw, an loo ñaan ba tax Yàlla musal la ci moom? Mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu. Mu ne damaa ñaan Yàlla ne ko yow mi wattu ñaari, yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay, Yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay. Mu ne ko noonu la demee. Seen boroom nag, sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen ndenc loolu yi ñu leen dencal ci ron miir bi, waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp, mooy wa ma fa'altuhu an amri, waaye ci ndigalul Yàlla laa ko def. Daal di ne ko zalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran, ni ko lii mooy taawilub li nga mën doonu muñ. Kon lii mooy li amoon ci xisab Muusa ak taalibeem boobu yi muy Yusha Ibnu Nun, ànd giñ àndoon di seeti Xudar, te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li, muy ngëlëmte loolu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin. Wax nañ ni bi Muusa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram, te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu. Jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusa ba mu demee ba war a tàggu Xudar, Xudar dane ko dénk naa la Yàlla. Muusa ni ko dénk ma. Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo, na ngay moytu coow lu bari.
HDP et religion.
Bul ree lu yéemuwul. Moykat Yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy, deel jooy sa moyuk bopp. Bul yeexe jëfi tey ba ëllëg, jëfi tey bu ko xaarale ëllëg.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche.